Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ci kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalif général des mourides, ci njiitul Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke, jëwriñu Touba ca kanam, Sëriñ Abdoulahan Mbàkke Abibu jëwriñam, Sëriñ Abdou Fatah Gueye, président actif Touba ca kanam, ak mbooleem jëwriñu Touba ca kanam, membre yi góor ak jigéen ci réew mi ak bitim réew, ñu dëkk Njaareem ak li ko wër, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di tàllal loxob jaayante ak Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ci liggéey bu réy bi ñuy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ca Touba ca kanam. Di soññi nag mbooleem jëwriñ yi, bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi ñamu jiite. Waa marché Ndumbe Diop ci njiitul Sëriñ Ngom ak Sëriñ Ibrahima Loum ak Baye Cheikh Loum. Waa Seeseen, njiitul Sëriñ Fallu Fall ak soxna Fati Kiné Diouf ak soxna Bule Wañ. Waa Madina Sora, njiital ci soxna Mbayang Gay, soxna Kiné Mbaw. Waa Grand Diourbel, njiitul soxna Ndey Anta Dia, soxna Mam Boussa Mbay ak soxna Ngom Samb. Waa Ndargu Ndaw, njiitul soxna Fati Jenn. Waa kër Sëriñ Mbay Sarr, ci njiitul soxna Fatma Fall ak soxna Mati Mbay. Waa Mbudaay, njiitul Sëriñ Ibrahima Diop. Waa Pikine, njiitul soxna Fatika ak soxna Yacine Mara. Waa Golobit, ci njiitul soxna Khady Tall. Waa Route de Bambey, ci njiitul Baye Dam Soxna. Waa Kër Yelli, njiitul soxna Astu Yaate ak mboolem membre yi góor ak jigéen. Waa rajo Migrant FM Sessène, njiitul soxna Fama Thiam, ci njiitul soxna Ndey Ndiaye, coordinatrice Diourbel, téléphone am di 77 505 14 77. Maam Lamp Fall, jëwriñi massification, 77 505 33 84. Serigne Bassirou Diagne, trésorier et finance ca Kër Gaynde, téléphone 77 560 57 68. Waa kër Cheikh Madina Tibo, soxna Anta Diagne, jëwriñi social, ak soxna Ami Fall, jëwriñi ñu àndal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo àndandoo joxante loxo wuy ji Sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ak waa Touba ca kanam ci liggéey bi ñuy woote, fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba ci lépp lu jëmee Touba ca kanam. Ñu ngi soññi waa kër gu mag, njiitul Sëriñ Omar Diop, jëwriñu discipline ak programme, soxna Ndey Salakan ak waa këram, soxna Khady Sène ak waa këram, soxna Daba Diop ak waa këram, Maam Thierno Silla ak waa këram, Sëriñ Mbàkke Diouf ak waa këram, soxna Maam Jaara Diouf, jëwriñu Ngaraaf Poleen, soxna Anta Mbeng waa Taneeful, Sëriñ Omar Diop ak mboolem waa Tooki Gaar, soxna Fati Dieng waa Yerwaay, soxna Marema Diagne waa Touba Laman Kër Ngóor, soxna Astu Gueye waa Mérina Sarr, soxna Anta Gueye waa Thialé Mbay, soxna Ndebe Seck bokki tëgg daara, Sëriñ Mbay Sarr waa Xojil, Sëriñ Ibrahima Fall waa Ngoy, waa Cité Ouvrier, njiitul soxna Fati Socé, waa Kër Seex, njiitul soxna Ndey Njaay Xelkoom, soxna Awa Fall ak soxna Koddu Gueye, soxna Fati Sila ak soxna Mam Boussa Ndour, waa marché bu ndaw, ci njiitul soxna Khady Ndiaye, Baye Ngom Sène, soxna Ami Waaj ak mboolem jëwriñ ja góor ak jigéen, waa Kër Baye Laay, ci njiitul soxna Fati Diop, soxna Astu Dieye, soxna Mam Antalo ak Sëriñ Paté Touré, waa marché Kaddaga, njiitul soxna Mari Ndiong, soxna Awa Gueye ak mboolem membre ya góor ak jigéen ñu dëkk Njaareem ak li ko wër, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di tàllal loxob jaayante, àndandoo jaayante ak Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ak kuréel gii di Touba ca kanam ci liggéey bu réy bi ñuy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ca Touba ca kanam. Ñu ngi soññi mboolem jëwriñ yi, bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi ñamu jiite. Ñu ngi ko yëgal nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi ko dëkk Jurbel ak képp ko fekk baax Jurbel, foo mën di nekk ci biir réew mi ak foo mën di nekk ci bitim réew, ñu ngi la ciy tàllal loxo ngir lépp lu ñuy liggéeyal Sëriñ Touba, waa Njaareem nag ñoo ci war a jiitu. Ba tax na ñu ngi sant nag ñi nga xam ne jot nañoo dégg woote bi wuy si, waaye ñi ngi tàllal loxo bi ku ñu bokkal pas-pas ak yéene ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul. Di ñaan nag làq ca ay ndam ak ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, texek àdduna ak alaxira ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul. Lu ñuy woote ngir Cheikh Bamba Njaareem du des gannaaw, dañuy bëri yu gëm am jom te njàmbaare tax ñu siiw. Li Touba ca kanam yi woote moo tax ñu ànd buur liggéeyal Sëriñ Touba di seen mbég, jigéen di góor. Te Touba ca kanam it day liggéey xàll yoon yu leer, njub ak maandu ak pëste fa tax ñëpp def ko mboor. Li Touba ca kanam yi def ca Touba di sun ngëneel la war ñëpp la ñu xëy def ko baax am ca ak cofeel. Te léegi lamp forage daara tey sampi hôpital, jëmbat ay garab, fas yéene def fépp ay canal, dañuy faj ko wopp yi, taxaw way ñàkk ñee di góor, te baa yoog jërim miskin ya ñoo tax ñu dooni buur. Na ngeen jaaju waa Njaareem te fas yéene ànd buur liggéeyal Sëriñ Touba ak payam gën jamaaki or. Li tax soxna Ndey Njaay dëkke woo góor di woo jigéen, nga nee lu liggéeyal Bamba nag pay ga mooy jinaan. Te Touba ca kanam yi tooli Seex Bamba wërta booy, ku xëy bay ta way am gën ji pay, sant dal ne suuy. La qualité fait la différence.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat
Misras mi abijaayi xayri man nabaat.